Soññe bi nag xam naa kon lu gàtt lay doon. Kenn ku ne xam na ni nun ay jullit lañu, di ay murit boole ci. Jullit nag li jëkk ci moom nga xam ne mënta ñàkk, nga xam ne mooy lii tax a mucc tey ak ëllëg, te sëriñ bi wax na ko, mooy mu am pas-pas bu wér te dëggu. Pas-pas ci lañuy rawante. Ku la ëpp pas-pas moo lay ëpp yitte, moo lay ëpp pëstéef, pëstéefub xol. Lu sa pas-pas gën a néew, gën a néew doole, nga gën di sori sunu borom, di gën di sori sëriñ bi, di gën di sori Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñu boo leen soree, lu ne mën a laa dal, kàmb gu ne mën nga ca tàbbi itam. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon kenn ku ne ci noonu war na léeg-léeg mu taxaw ak boppam, xoolaat pas-pasam. Am na lu nu sëñ bi digal nu war koo fas ci sunu borom, am lu nu war a fas ci sëriñ bi, am lu nu war a fas ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti pas-pas yooyu lu mat di nemmiku la ba waxtu wu ne muy ne fa mu war a nekk. Ndax kat sëriñ bi dañoo wax ne yowmal xiyaam boo fa demee, loo fa mën a yóbbaale bu àndut ak pas-pas bu sell, bu set, bu leer, doo mucc mukk ak leneen loo fa mën a yóbbaale. Boo fa yóbbaale nag pas-pas bu wér te sell te set te laab te mucc ci sikk, nee na leneen loo defut it, loo ànd, lu mu àndalut it, bu fekkoon defaatoo dara itam ci kaw suuf it, faw di nga mucc. Moom la sëriñ bi waxoon ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi ngir ëllëg, nee na mooy pas-pas bu wér te sell. Loolu la waxoon ne lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Nee na moom kese boo ko yoree faw di nga mucc ëllëg, boo yorul dara ak boo yorul leneen, boo ci boolewul leneen nit. Waaye loo mën a yor ci kaw suuf, loo fa mën a yóbbaale foofee te sa pas-pas sellut, nee na doo mucc. Kon pas-pas boobu lu mat a di nemmiku la. Sëñ bi dara wax ne mooy capitalu jaam bi. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali. Capital bi nga xam ne mënoo koo ñàkk, nee na mooy pas-pas bi ngay fas ci sunu borom ak li ngay fas ci Rasulullah ak li ngay fas ci sëriñ bi, yu mat a bàyyi xel la. Nee na nag ruuxuk diine ji itam mooy pas-pas ba tey, nga xam ne tey boo ko amul, diine ji day mel ne jëmm ju amutug ruux. Ci mu jëm moom sëñ bu baax bi, sëñ bu mag ba, daana wax nañ ne daana digle fukki lixlaas ak ñaar yooyu yi, wax ne képp ku julli na nga koy jàng ci murid yi. Wax ne itam ku yor aw wird na ko booleeg moom, ku ko yorut it na koy def. Loolu danaa wax ne day maye tawxiid, day maye pas-pas bu sell. Da ci daa teg itam ne ala almaqamati inda Allahi taala fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi lqalbi. Ne maqaama mi gën a kawe mooy fexe ba sa xol am pas-pas bu lu wér, am tawxiid ju sell. Li nga war a fas ci sunu borom lépp nga fas ko ca, li nga war a fas ci yonente bi nga fas ko ci, sallallahu alayhi wa sallam. Pas-pas nag buñ ko doon gàttal, li nga xam ne képp ku ko fas moom fas nga li sëñ bi wax ne nañ ko fas. Loolu yi buñ ko doon gàttal dafa am loo war a fas ci sunu borom, yooyu am yu mu war a àndal. Juróom benni pas-pas la yoo xam ni faaw nga fas ko, ak lu aju ci sunu borom ak.
Lu aju ci yónnente yi nga xam ne ñoom la yónni woon ak malayka yi nga xam ne ay jaamam lañ yoo xam ne da leen di jëfandikoo, ak itam bis penc ba nga xam ne dana ñëw, nga gëm ko, gëm ne dana ñëwi, ak itam téere yi nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ca yonente ya akub dogal. Yooyu buñ ko boolee day mel ne juróom-benn la yoo xam ne am na noo ko war a gëmee. Bu dee suñu borom moom tabaaraka wa taala, sëñ bi daa waxoon ne fal imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi xalqun wa abdun la. Nee na ngëm Yàlla bu ma la ko doon gàttalal mooy nga gëm ne Yàlla am na, loolu yi leer ci yow, nga bañ koo sikk sàkk, bañ ci am benn sikk sàkk. Saa yu naree xajam wala mu am benn sikk sàkk rek, na nga dem, na nga bàyyi sa lépp dem lijjanti loolee, toog ak ku xam mu leeral la ca loo xam ne sikk sàkk yooyu dana dañ. Ndax loolu bis boo xamee ne xajam na ngëm googu ak pas-pas boobu, bu fekkee ne yóbbaale nga ko yow mu xeyam, da nga am jafe-jafe. Kon li jiitu mooy gëm ne Yàlla moom ku am la, te mooy ki sàkk lépp, ku dul moom ab jaamam nga te moo la sàkk. Loolu la sëñ bi wax. Yàlla moom it du nu la neex rek fase ni, daa am nuñ koy fase. Sëñ bi waxoon nañu ne i'lam xabaana allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuuran wa laysa maxmulan wala maqhuuran. Subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu iz laa lahu mislun wala zamanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Loolu mooy gàttalu maanaam kan mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na sunu borom da ngay xam ne dafay mas di nekk, amul fu mu tàmbalee, amul fu muy yem itam, amul fu muy tàmbalee, amul fu mu yem itam. Loolu wax na ko ci yeneen i bërëb, wax ne al awwalu al axiru min gayri ibtidaa wala intihaa wa mukrimun li di ihtidaa. Mooy ki jëkk nga xam ne moom amul lu ko jiitu. Loolu sax doomu aadama ci moom moo mënta am baat bu junju ku tàmbalewut fenn rek, waaye kon loolu lay wax. Kon suñu borom jëmm la joo xam ni dafay mas di nekk, te ba mu fi ne nekku fe kenn, wala shay ama, amul kenn ku nekkoon ak moom, moom képp mooy ki fi nekkoon, jógewul ci kenn, mooy kenn juru ko, kenn sakku ko itam, nekkul ci biir lenn itam. Loolu yi lu mat a xam la, ndax sëñ bi danoo leeral tawxiid. Dinaay wax ne sëñ mag bi diine jii mënu jàngal mooy jëfi rasulullahi bàyyi woon ci njëlbeen ga. Ginnaaw yonente bi lu bari daa tàbbi, am yu bari yu xew, ay kuréel yu bari juddu. Loolu moo indi ab yi ak yeesal mënu ca ñàkk. Sëñ bi ñëw yeesalaat diine, delloo ko ci buum ca boy boy ga. Ndax am na ñoo xam ni dañ niñ jàppe Yàlla, dañoo jàpp ne jëmm la ju toog fi bërëb, yori bëtam, yori loxoom, yori tànkam, tegalee tànkam. Xam nga Yàlla bu fekkee ne am na bërëb bu ko xajoo rek, loolu sikk am na. Te ñi fas loolu ñoo gën a bari coow ci kaw suuf. Fi ne boo demoon ci Google di gëstu nii, ñooñu ngay fekk seeni wax. Moo tax murid bi war a bàyyi xel lii nu sëñ bi jàngal ni mu mooy li wér ci Yàlla, mooy Yàlla moo sàkk bërëb. Kon ba mu daataa sàkk bërëb yi, fa mu nekkoon, lam nekkoon jógu ca. Ëppante nag, dégg nga, bërëb di ko xajoo. Ba tax na wax yooyu ci alxuraan moom la ñuy wax mutashabihaat yi, yooyu dafa am maanaam nu ko borom xam-xam yi di waxee. Am na ñoo xam ne dañuy tafwid, am ñoo xam ne dañuy taawil. Kon li ñu war a fas mooy Yàlla moom jëmm la joo xam ni bàyyi kowul ci dara, dara jiituwu ko, dara juru ko, dara sàkku ko, nekkul ci biir dara itam, nekkul ci ron dara itam, wala fi taxtihi, nekkul ci kaw dara itam. Ndax bërëb yi yëpp moo ko sàkk, te njëkk mu sàkk bërëb yi mi ngi fi woon, xam nga. Fa laysa maxluqan wala maxsuran, du lu kenn mën a gaw, du lu dara mën a gaw itam, du lu dara mën a ëmb itam.
Du lu dara mën a gàddu mbaa mu mën ko yanu, kenn mënu koo not. Wax ne moom dees koy maanaam li ci gën a kawe mooy nga xam ne kenn mënu koo xam dëgg-dëgg Yàlla. Subhaana man ajaza xalqan darkuhu, mooy jëmmi suñ borom kenn mënta xam dëgg-dëggam. Addaat al ilahiya, maanaam kenn xamut ci moom dara, loolu mooy li wér. Mboolem nit Yàlla yeeg aarifuna billahi fañ àgg mooy ci sifaati suñ borom yi ak asmaauhu, al asmaau wa sifaat, maqaamaati sifaat yi ak leeruk sifaat yi ci la ñuy dox. Waaye jëmmi addaat moom kenn xamu ci dara, loolu mooy li wér. Yonente bi wax na ne malayka yi ñoo ko gën a umpale doomu aadama yi, ambiyaaw yi xamuñ ci lu am solo, rasulullahi lim ci xam kenn xamu ko ci sallallahu alayhi wa sallam, ndax fam ca àgg kenn àggu fa. Bu ko defee nag jeexiiti meloom yi ak turam yi mooy jëflante, mooy li sàkk mbooleem li xew, moom la ñëppi jëflanteel itam. Nit Yàlla itam ca loolee la ñuy xam, ku la ci gën a ëpp xam-xam moo la gën a jege Yàlla, ndax mbir mi dëgg-dëgg xam-xam la. Fi mu ne maanaam suñu borom ki ko jaamu ba jege ko lam koy tarale xam ab xam-xam la, lu mu xam lay doon. Abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Du cegee ni boo demee ba ca Yàlla fi ne dalay joxe lekk ki naan, déedéet, dafa am dalay ubbi ci xam-xam, ndax fi ne loo gën a xam ci ngay gën a jege Yàlla ëllëg. Xam nga fi mu ne jataay bii nii bu fekkoon daa am ku taxaw fee ne lépp lu waay bëgg rek boo ma ko laajee ma jox la ko ci xaalis. Ñu njëkk ci gone ndaw yi, gone yi am na ñoo xam ne 100 rek la ñuy laaj wala 200 mooy seen yitte. Am ñoo xam ni bu ñu amee 10,000 mu baax ci ñoom, am ñoo xam ne loolu duyu leen, maanaam kenn ku ne fa sa xam-xam toll foofu ngay laajee. Gone dafa am adduna boppam boo xam ne fi ne tey boo ko doon laaj loola rek ca la xam, jéemu ta xam leneen leneen la sax day jàpp ne ay caaxaan la. Waxambaane yi itam ñoom it am nañ seen adduna bopp boo xam ne tey foofu loolu lañ xam. Niti sharia yi itam gis nga ñoom seen li gën a kawe ñoom mooy ñu tàbbi àjjana. Àjjana mooy liñ xam ëllëg foofee, te ëllëg suñu borom daa yaatu te lu ne nga fa. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, waaye teg na ca fii maqaadi sidqin, teg ca inda malikin muqtadir, yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin. Xam nga foofu kon ab àgguwaay la. Li ma wax ne sëñ bi daan wax ne yow man xiyam ku may seet àjjana doo ma fa gis. Ñu ne ko fuñ lay fekk kon mu ne fa sun borom tabaaraka wa taala. Xam nga loolu ab tolluwaay la. Kon kenn ku ne li nga xam rek loolu ngay laaj ëllëg. Xam nga yow man xiyam bu ñu fa demee ci àjjana fi ne kenn ku ne seet li nga bëgg lañ lay laaj, te la nga xamoon nag ci kaw suuf rek loolu ngay bëgg. Xam nga ki nga xam ne àjjana rek la xam, lekk yaag naan yaag yooyu loolu rek lay laaj, nañ ko jox lekk yu doy ak naan yu doy mu nekk ci loole. Am ñoo xam nag ñoom jannatu al maarifa moom lañ jéem a tabbi. Loolee nag kon maanaam day aaje itam fii nga xamoon fi lu doy a xam ci sunu borom, sa ruux itam naan ci leer yi turi Yàlla yi ak meloom yu sell yooyee. Loolu jubluñ ci maanaam zikr bu bari, waaye tey turi Yàlla yi mooy liy jëf ci doomu aadama yi. Fi ne tey am na jaam boo xam ni ar-Razzaq moo gën a jeexital ci moom, nga xam ne day bari wërsëg, dégg nga, di joxe itam, nga xam ne ku moom day mën a dimbali nit, di mën a def nit ngir mu am wërsëg, nga xam ne buntu wërsëg lay doon. Am ñoo xam ne tey ci misaal, dégg nga, rahma, rahmaanu yu demee noonu mooy Rahmaan moom turu kawe la, tur Yàlla yi tulluwuñ, xam nga, te tur Yàlla wu ne daa am ku koy jëmmal ci kaw suuf. Fi ne tey alhaadi am na, nga xam ne rasulullahi moo koy jëmmal, waaye al mudill tur la ci tur Yàlla yi, ki koy jëmmal mooy Iblis, nga xam ne tur wooyu moo gën a jeexital ci jëmmam jooju, amut ci leeru yeneen tur yi dara. Dinaa ko misaal léeg-léeg ci kenn ku ne ci noonu, ci misaal léeg-léeg Am nga noo tudd, waaye bërëb bu ne boo fa demee ak la nga fa doon, mooy say melo day bari ak say tur day bari, say ndax tur yi mi ngi jóge ci melo yi. Da nga doon ab jàngalekat fii nga xam ne oustaz rek la ñu xam ci yow. Daa koy misaal léeg-léeg sama bopp. Day am foo xam ne daara jee nuy jàngale, fa ma njëkkoon di jàngale ba gone yi oustaz rek lañ xam ci man, oustaz moom nga xam ne oustaz daal lañ xam ci man. Am foo xam ne boo fa demee ab taalibe nga fay doon, ñu lay joxe ndigal ngay diglu. Am foo xam ne boo fa demee dañ lay jàppee sëriñ, nga leen di jéem a tarbiya ak dugg ci wirdul maaxuus yu demee noonu. Am foo xam ne boo fa demee moom ab borom xam-xam nga fay doon, lañ lay jàppe bokk, ngay waxtaan ak ñoom ci wàllu xam-xam. Am ñoo xam ne boo fa demee ab jaahil lañ lay jàppe, nga xam ne laa war a jàngal yow. Waaw, loolu nag te fekk loolu lépp xam nga kenn nit ke kenn ku ne itam nam la jàppe noonu rek ngay jëflante ak moom. Ki nga jàppe oustaz kooku nag doo seq ak moom lu may bindal ko ci tableau bi dara ba dégg nga Zaydun Moussa, loolu rek ngay fekk ñoom, maanaam bindal ko ci tableau bi demee noonu. Ki nga xam da laa jàppe dégg nga ab sëriñ, kooku mën ngaa jëflante ak moom ci ay wirdul maxuus ak tërbiya ak mbirum murit ak yooyu. Ki nga xam ne ab borom xam-xam rek la jàppe, kooku ci xam-xam rek ngeen jëflante xam nga. Ki nga xam ne da laa jàppe taalibe itam, kooku doo jéem a feeñal xam-xam xam nga ci wetam, moom ab jeexil ngay doon ci wetam ak ku xamul tus ci wetam, muy dem rek. Li ma bëgg a wax mooy kon loolu mooy asmaa ak sifaat yi. Suñu borom daa am ñoo xam ne genn wet lañ, wenn tur, genn wet la ñu xam ci moom, am ñu xam ci moom wet yu bari. Loo gën a bari loo wet yoo xam nag ci la ngay gën a ëpp maqaama ak daraja ak gën a jege suñu borom. Am ñoo xam nag maanaam tur yëpp dañoo jeexital ci ñoom, ñooy kooku nag loolu nag moo jafe moom, maanaam mooy jëmmal tur wu mag wa nga xam ne moo dajale mboolem tur yi di Allah subhanahu wa taala. Loolu lépp nag li ko jiitu mooy pas-pas bi nga sellal ko, xam ne yàlla maanaam lii sëñ bi wax is laa lahu mislun, amutum kem, amul kenn dégg nga ku tolloog moom mbaa ku nuroog moom ci lenn, laysa ka mislihi shay'un, amutum kem, wala zamaanu, amul jamono itam, temps tënku ko. Xam nga doomu aadama yi léeg-léeg dañoom adduna bi ñu ne seen bopp ci la ñuy natte suñu borom. Boo gisee ñuy firi suñu borom ba mujj mel ne mbindeef, mel ne doomu aadama jure yahudi juif yi, loolu sax moom mooy pas-pasu juif yi. Juif yi ñoom day mel ne jëmm ju mag, maanaam góor gu mag la rek koo xam ni maanaam doomu aadama la, waaye nga xam ne moo ko sunu noo bokk lépp, bu ko dee nag mu ëpp nu doole rek. Fekk loolu kooku fas boo demee man xam ne nga am jafe-jafe. Is laa lahu mislun wala zamaanu wala lahu jinsun, amutu xeet, amul kenn kum bokkal wala kum dendal, amul bërëb itam boo xam ni da ngay wax ne bërëb bii fa la nekk, bërëb yëpp moo ko sàkk. Bu dee xars fa la ñuy dogale mbir yi, dégg nga, mu yilif ko, moom ko, yilif bërëb ba, dégg nga. Xam nga léeg-léeg nga ne diw sàngam kat mi doon wate toog na ci gàngunaay gi wala ci sees bi wala ci pale bi wala nanga, fekk mënta toog ci pale bi yëpp, xam nga xëy na sax ma nga feneen beneen bërëb bu bokkut ak kii moo toog, maanaam moo toog ci bopp réew mi. Xam nga réew mi bu amutu bopp boo xam ne nga kii moo toog ci xam nga loolu waxit la. Moo tax suñu borom da ngay fas lii sëñ bi wax mooy fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Ngëm ne yàlla moom lépp lu toq ci sa xel ba nga jàpp ne kooko yàlla, loolee nee na bokkut ak yàlla. Mënoo xalaata xalaata xalaat itam ba jege ko. Waaw, sëñ bi sax wax na ne moo tax bul jéem a di xalaat ci jëmmam ja, ndax nee na jëmmam ji maanaam daa amul. Xam nga doomu aadama yim xam ni yum day natt lim xamoon ci lay natt lim xamagul. Fi mu ne réew mii nu ne muy France tey, ki fi mës a ñëw buñ ko waxee ne dëkkub Nice ci misaal, fasaase dana ko xaw a jeeñeer, ndax xam na mas naa gis ab dëkk, xam na dëkk day ami mbedd, ami làmp, ay oto dana fa daw, ay nit danañ fa, ay kër danañ fa kii, donte mës ta gis dëkk bi dana ko xaw a jeeñeer ba xam nu mu mas a mel. Mboolem yi ñu lay wax yëpp, bu ñu la waxee jëmm itam yonente ba donte gisoo ko, dañ ko xaw a jeeñeer. Nit ku baax lay doon, ku sell, dégg nga, koo xam ni maanaam ku leer ab xar kanam nangam nangam, ndax nit ñu baax ñi noonu la ñuy mel. Sëñ Tuubaa bu ñu la ko waxee noonu da nga am noo ko jeeñeere. Léegi nag jëmmi suñu borom nag daa bukkut ak mboolem yi nga mas a xam dara, moo tax mënoo jeeñeere jeeñeer ba jot ko.
Dégg nga, moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne laa yablugul waasifu wasfan qad xawa baaqin xafidun qad yajuudu bil jawa bil xiwa wala yuxiitu du tafakkurin aqal bi amrihi walaw dafatira naqal. Wax ne yattaidu al aaqilu bil ayaati bil aqli aw bil naqli xaytu yaati wala yuwajjihu li daati dil jamal tafakkuran illa taridun du mamal. Nee na ku amul tawfeex rek, ku ñu dàq ci yërmande Yàlla, mooy xóotal ay xalaatam ci biir jëmmi suñu borom ji, waaye xar baaxam yi ak kawteefam yi ci nga war a xalaat suñu borom. Nag kon sëñ bi wax na leen ci war a fas lépp. Da nga njëkk a gëm ne am na. Fi mu ne sëriñ bi wax nanu loo xam ni xam nga amuk suñu borom moom, loolu mooy li gën a fes. Fi ne nit Yàlla yi ñoom Yàlla la ñuy njëkk a xam doog a xam mbindeef yi. Am ñoo xam ne moom muy nun sunu classe gi moom ni mbindeef yi la ñuy njëkk a xam doog a xam Yàlla, ndax ci mbindeef yi la ñuy tegtaloo amuk sunu borom. Ndax dañuy tegtal ne ni ko sëñ bi waxee, wax ne maanaam lépp lu am ak lu xew rek daa am koo ko xewal. Loolu nag maanaam tegtal bu yàgg la woon. Amma alladi dalla ala al wujudi fa sunuhu al mu'ribu an tawxidi id kullu sunatin dalilatun ala saaniha li kulli man taaqala. Gàttal gi mooy maanaam fi mu ne nii xam-xam yëpp nangu nañ ne am nay jamono dara amutoon. Loolu moom nangu nañ ko. Am na théorie yu bari, doomu aadama yi dañoo jàmbaar lañ, jéem nañu gëstu lii xew nii adduna beeg ak yi xew ni fan la tàmbalee, ndax dafay nekkoon noonu naka jekk di continuer wala daa am lu ko amal. Waaye dem nañ ba dëppoo ci ay théorie yoo xam ne yu néew yoo xam ni dëppoo nañ ci lu mel nazariyatul infijaaril azim, lu ñuy wax Big Bang. Te mooy am na jamono dara xewut, dara amu fi. Léegi loolu nag xel ci moom moo nanguwut ñu dara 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 amut, ñu jekke am lu am te kenn amalu ko. Xam loolu xel nangu ko. Mi ngi mel ne ñaari balance yoo xam ne dañoo nekk fii tolloo, poids bi ci ne tolloo, bii 50 nekk ci 50, ñu jekkee ki bii ëpp bee, bii wàcc te amul dara lu ca jeexital. Xam nga loolu xel nangu ko. Mooy ginnaaw dara amutoon rek, li xel nangu mooy mu continuer noonu, waaye bu jekkee ki am lu am rek, am na kooku fi xewal moom. Loolu la sëñ bi wax fi: ala tara baaratan ala al bair tadulluna wa qadaman ala al masir. Léegi loolu yi am nag, ka ko xewal nag foofu la lijjanti bi ne. Am ñoo xam ne jàpp ne maanaam daa sukkandiku ci boppam ngir am. Loolu la ñuy wax dawru, mooy atome ba njëkk a juddu, dégg nga, ngir mu juddu bi day sukkandiku ci beneen atome bu ko jiitu. Xam nga atome boobu it sukkandiku ci beneen. Xam nga loolu mooy kenn du ci am. Xam nga li ñuy wax tasalsul mooy buñ nee tey bunt bi bala cee Moussa mii dugg, Birahim mi dana ci dugg, Birahim bala moo dugg, Moodu mii dugg, bala Moodu mee dugg, Moodu mee dugg, muy tasalsul jëm fu kenn xamul. Loolu mooy kenn du dugg ci bunt bi, maanaam kenn du fi dugg, mooy dara du judd, dara du xew. Mi ngo ndax atome bu ne buy juddu wala lu mën a xew, faw mu sukkandiku ci leneen, juddoo ci leneen. Tasalsul boobu nag moom la xel nanguwut. Loolu mel na ne téere tawxiid yi yéen a ngi koy jàng fii, wax nañ ko ca. Mooy ñeenti yu ñuy wax rujxaanu shay'i biduni murajjah, xel nangu ko, ak tasalsul xel nangu ko. Tey bu fekkoon daa am sa mbokk mu la wan ak garab wala carub garab boo xam ni da nga ko laaj garab gi kum doon, mu ne la man de xawma ko, diw sàngam mii daal moo ma ko jox. Nga am jot dem ci diw sàngam, mu ne la moom it garab gi xawma ko, waaye Moodu ma moo ma ko jox. Nga topp dëkk bi ba dëkk bépp daj te kenn mun laa wax fu mu ne, maanaam car bi ci ban garab la jóge. Xam nga loolu bu loo gisutoon car bi da nga jàpp ne daa amul moom, ndax loo xam ne da nga koy topp daj ba adduna sépp jàll, kenn ku ne da lay wax ne man kat lii jógewut fi man. Tey bu la nit waxoon dara ne la diwoo ma ko nettali, xëy na moo ko gis, nga dem ca diw moom mu ne la moom it maanaam man it gisuma ko, waaye diw sàngam ma ko nettali, xëy na moo gis. Nga topp ko ba dëkk bépp daj te kenn waxut ne Maa ko gis, da nga jàpp ne lii daa amut, ndax mbir faw mu am fu mu yem. Xam nga, mi ngi mel ne ay zéro yoo xam ne dañoo continuer rek, duñ tekki dara li fekk ab chiffre ma un wala deux wala dara jiitu ko. Mbir yi noonu la demee. Kon loolu moom la sëñ bi junj. Loolu nag am na yeneen i gëstu yu xóot yu bari yoo xam ne xëy na ñii nañ koy jàng fii, waaye yooyu yu mat a xóotal la. Loolu nag mooy tegtalu saahir yi, donte nga xam nit yàlla yi ni ma ko waxee, ñoom yàlla lañuy njëkk a xam ci mbindeef yi. Noonu nag mbindeef yi lañuy njëkk a xam di tegtalu, xam ne adduna siinu ne ak nii mu nosee, nii mu xereñee, nii muy doxee nii, xel nanguwul sëñ bi maanaam am ku nekkul ci, maanaam ne amul ku ko sàkk ku nekk ci ginnaaw. Maanaam lii daje nu nekk fii ci kaw suuf am fi jàmm, maanaam sëñ bi xel nanguwut loolu lépp jékki-jékki rek amandoo noonu. Loolu xel moom da ko mënta dégg moom. Kon loolu lépp bu àndee dañ ciy dégg ne yàlla moom mooy ki amal mbindeef yi. Maanaam lu foo ko mën a topp rek, ka nga xam ne moo amal mbindeef yi ak ku mën a xew rek, kooku mooy yàlla moom. Nga xam ne adduna sépp xam nañ ko ba adduna soo ba léegi fi ne nit ñi dañoo mas di xam yàlla, ndax suñu borom ni mu bindee doomu aadama da ko bindee ak fitra imaniya, mooy doomu aadama faw mu gëstu kan moo ko indi fii ak lan moo ko indi fii. Loolu dañ ko mas di gëstu. Moo tax am na kenn ci philosophie tubaab yi ko wax ne ba adduna soo ba léegi buñ seetloo am na dëkk yoo xam ne amuñu école, amuñu ko, waaye dëkk boo amul jaamukaay yàlla musta am. Boo gisee lakk yëpp wutal nañ ko tur, lakk boo dem rek danañ ko tudd, dañ ko wutalu tur. Ndax ci sunu ruux sunu borom dañoo binde noo xam ne dañuy gaaw a dañuy yëg ne nun am na lu nu manqué, am na ku nu sàkk, war nañ ko wëri te war nañ ko xam. Loolu mooy ruux gi ne ci sunu biir. Léegi nag am lii nag am na détails yu bare bare yoo xam ne léeg ay sew sew la doon yoo xam ne dana jaaxal ñu bari. Mooy li ñu waxtaanee keroog fee, mooy dafa am lu ñu li bu ñu jëmee ci dogal, ab dogalu suñu borom, ñu bari tey dañ du mën a dégg maanaam ne suñu borom ginnaaw mooy dogal lépp, nga xam ne li nga jëf lépp ak li ngay def lépp moo ko dogal ba noppi, ëllëg mu lay xisaabaat di la dugal sawara wala mu lay dugal àjjana. Am ñoo xam loolu lëj-lëj li doon ci ñoom, fekk loolu lu neex a lijjanti la. Dafa am ci lislaam lu ñu tuddee qada wal qadar. Qada mooy xam-xamu suñu borom ba jiitu woon, xamoon ne yow kat ci bis bii di nga ñëw ci bërëb bii. Loolu ab xam-xam la, mooy daa xam ne xam moom du jeexital ci mbir. Léegi nag qadar mooy jëmmal gi nga xam ne moom la jëmmal xam-xamu suñu borom boobee. Léegi doomu aadama nag suñu borom da ko bindee noo xam ne daa wuuteeg yeneen bindeef yi. Moom dafa def ci moom, dégg nga, maanaam système mu mën a jël ab dogal. Maanaam sunu borom moo bind yëpp, jëf yi ngay jëf sax moo koy sàkk, waaye nag may na la nga mën a jël ab dogal, tànn, mooy li ñuy wax ixtiyaar. Wa hadaynaahu najdayni, dañuy wax ne imma shakiran wa imma kafuran. Mooy bu la neexee, dégg nga, ñëw ci bërëb bi, bu la neexee ba toog bañ a ñëw. Xam nga loolu ak tànn la. Tànn googi nag mooy jël ab dogal. Loolu la la suñu borom defal, ab système la bu mooñaaleeg doomu aadama mu mën a jël ab dogal. Tànn yooyu yii nag moom la suñu borom di xisaab nit ki ëllëg, mooy li nga tànn. Léegi li nga tànn nag faw ñu jëmmal ko ci jëf. Tey julli jot na, am nga, dégg nga, liberté, bu la neexee julli, bu la neexee bañ a julli. Boo tànnee julli, ñu suñu borom yónnee la jëf yu ko jëmmal. Boo ëllëgee ñu xam ne lii, ndax mën nga ko weddi ne kat bëggoon naa ko. Moo tax jëf yi di jëmmal mboolem li ñuy tànn ci suñu xel. Am ñoo xam ne julli day jot ñu lànk toog ba ñuy julli, bëggunoo julli. Ñàkk a julli googu boo ëllëgee ma nga xam ne tey jëf maanaam jëf ji boo ko jëfee suñu borom mu ko jëmmal, mooy xaaliqu kulli shay'in. Waaye boo ko jëfutit mooy bëggoo ko woon a jëf ci sa xel. Xam suñu borom moom moo nu binde noonu, nga xam ne mën nu koo génn moom. Loolu tànn ko moom la doomu aadama am. Tànn yooyu ngay tànn nag ci dund gi, jëf ya nga xam ne moo koy jëmmal moom ca suñu borom moo ko sàkk, waaye tànn gi moom dalaa may nga mën a tànn yow. Tànn googi nag la lay xisaabi ëllëg.
Bu ko dee jëf yi ëllëg dañuy teew ñoom ñëpp, wajadu ma amilu xaadiran. Bu ko defee suñu borom xisaab la, xool li nga tànnoon, ndax bim nu bindee may nu ak tànn, dafa yabal ay yonant ñu wax nu lim bëgg ak fi mu bëgg nu jaar fa. Kon gàttal gi mooy suñu borom moom li ma tax gëm mooy nu gëm ne ku am la, te itam sëñ bi moom leeral nañu lépp ci téere yi mu bind. Bind na téere lu xaw a jege 100 téere ni ma ko waxee ci tawxiid ak ci pas-pas, yoo xam ni yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi xasaayid yi xam-xam la, yoo xasaayid yi tawxiid la, yoo xam ni dégg nga da cay jàngale tawxiid ci anam gu leer. Yàlla itam buñ ci fasee li ñuy fas it, war nañoo fas ci yonente bi ak yonente yi, war na leen xam ne yonente yi ay jaam lañ yoo xam ne suñu borom moo leen sàkk, yebal leen ci nit ñi ngir ñu xamal nit ñi bëggug suñu borom ci ñoom. Loolee sëriñ bi wax na ne Sayyiduna Aadama moo ci jiitu woon, ba ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj. Sëriñ bi wax nañu kan mooy ab yonent, xëy na waxtu du ni maa ngi ni ma xaw na maa guddal, waaye sëriñ bi wax nañu ab yonent nan lay mel, ak itam nan lañ koy xàmmee, ak bu ko suñ borom yónnee lan la koy jox ngir nit ñi xam ne kii kat yàllaa ko yónnee. Ndax bu dul loolu bi seen mën ngaa gis waaju la ne man yàllaa ma yónni. Moo tax yonent daa am nuñ koy xàmmee, ami melo. Sëñ bi wax na ne xaqiqatu rasuli insanun dakar xurrun fatinun aaqilun qad itamar amarahu rabbu bi tabliigin lima axbarahu bihi bi waxyin qad sama walin nubuwati shurutun arbaa jitu biha fi da nidaami fasmaa ay kawnuhu min aadamiyin duna jinn aw malakin aw gayri dayni la tamin wa kawnuhu min arrijali la nisa li annahu dahra yakunu mutasa wa kawnuhu xurran saliman aaqilan la da jununin aw safihan jahila. Wax ne doomu aadama lay doon, góor lay doon it, ba ñi yàlla jot a yónni ñëpp ci yonant ay góor lañu. Am na nag jigéen ñu dem ba àgg ci maqaamu nubuwa, waaye yàlla yónniwu leen ci jaam ñi, ndax góor ak jigéen dañoo wuute. Bu fekkoon yonent bu jigéen am na nit ki, te yonent moom la jiitu ci moom mooy nga bëgg ko te yàlla tax, te loolu bu amoon yeneen mbir mën na caa xew. Moo tax sëñ bi wax ne góor lay doon, asgor lay doon, ku amam xel lay doon. Suñ borom am lu mu ko wax, mu lu mu ko xibaar ngir mu wax ko nit ñi. Am na ñeenti sart yoo xam ne wax ne mënta ñàkk ci moom, mooy doomu aadama lay doon, du doon jinne, du doon jinne, du doon malayka. Góor lay doon it, du doon jigéen. Asgor lay doon it, di ko amum xel te mucc ci sikk yi, du doon ku xel ma neexut mbaa ku dese. Wax nu itam ne ab yonente foo ko fekk am na maa day dëggu, fa sidqu xaqan baadahu l amaana wa baadaha tabliigu ma fataana. Mooy day dëggu, day am kóoluteef, maanaam li ko suñ borom yónni da koy sellalal, nga xam ne loola du ko war mukk, day jotal li ko suñ borom yónni, te nekk koo xam ne ko xellu lay doon te yeewu te amum xel, bokk waxtu ne ci ñi gën a yeewu ci jaam ñi lay doon ak ci jamono jëm feeñ. Sëñ bi wax nañu ne yonente yooyu ñu bari lañ, waaye da ci am 25 yoo xam ne ñoom la alquran tudd, ne ñooñu kenn ku ne war nga leen a xam. Fa mayizu alladina fi alqurani wa adduhum kahun bila nuqsaani muhammadun aadamu nuuxun huudu idrisu luutun saalihun daawudu wa yusufun wa yunusun ayubu haarunu yaxya wa kada yaqubu ilyasu wal yasau ibrahimu isxaaqu ismailu walkalimu wa zakariyaau suleymaanu kada dul kifli isa wa shuaybu nuxida ala nabiyina almuqaddami alhumam summa alayhim salaatu wasalaam. Sëñ bi wax nag ne ñoom bëgg leen mënta ñàkk, ñoom yonente yi, wal ambiyaawu xubbuhum imaanu wa buxduhum kufrun bihi xirmaanu. Bañ leen moom wala bañ ci kenn, loolu ak kéefar la, génn la ci diina ji. Maanaam noonu ñanu jiitu ñëpp dañ leen a gëm, tàmbale ko Seydina Isa ma ca mujj ak Seydina Muusa, nga xam ne fi ne ki dugg ci lislaam kooku yonente yëpp lay maase jàpp. Fi ne juif yi ñoom gëmuñu Seydina Isa, Maanaam kenn ku nekk la mujj doo ko gëm. Noonu nag ñi nga xam ne ñoo ci mujj li nga xam ne yonte moom moo ci mujj moom, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne mooy ki tëj buntub nubuwa. Wa xatamal irsaala wa nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara Muhammadin salla alayhi bi jamil xummadi. Moo tax noonu nu jàpp ñëpp rek. Kon loolu mooy gàttalu ne kon yonente itam des leen a war a gëm, rawatina nag ki ci mujj nga xam ne mooy ngën ji mbindeef, loolu sëñ bi wax. War a gëm it téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci ñoom. War a gëm it ne bis penc am na, mooy ëllëg bis boo xam ne ci la suñu borom di lijjanti lépp. Sëñ Tuubaa neen loolu li ñu koy gëmee mooy mu wóor la ne bis boobu dana ñëw. Waaw, dee moom kenn sikk sàkku ko ci kaw suuf, mooy dëgg gi nga xam ne moom kenn du ko sikk sàkk, ndax kenn ku ne moom xam nga ne am na te amuñ ci garab. Li sëñ Mbay Jaxate wax ne dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam dana la fab kat. Ne dee kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen balay ba kay ngeen ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sag wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñëpp a ngi koy daw te ñëpp lay jot. Ko mu jotul tey jot la budul tey. Moom mbir la moo xam ne ñëpp a ko xam, amut ko koy sikk sàkk. Waaye nag ginnaaw dee daa bari ca topp. Mbir mi daa yëmut foofu. Dafa am lu ñuy wax barsax, aalamul barsax nekk fa. Foofee boo fa demee, mboolem li nga jëfoon fii rek la ñuy xool. Bu dee lu baax boo demee nekk ci xéewal, bu dee safaan boo demee nekk ci jafe-jafe yoo xam ni dana la ëpp doole, ëpp say kattan, lëm sam xel itam. Mbir mi yowmal xiyaam lu mat a bàyyi xel la te am na. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne du maanaam yu bari da caane ci biir mi yowmal xiyaam, kan nashri wal xasri wa kal mizaani wal xawdi wal jannati wal niiraani wa ka siraati wal mururi wal xisaab wa ka shafaati nabi wal iqaab. Lépp lu waay def rek fi ne da nga ko gis ëllëg. Loolu sëñ bi wax. Waaw, fa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna moom kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Fi ne lu waay def ci lu bon wala lu ab safaan day jàpp ne yow la koy def, fekk boppam la koy def. Loolu buy faatu di janloog loolee, buy faatu di dundaat mettit bi mu la teg ci anam gu gën a metti, gën a doy waar, dara daa neenut. Moo tax yowmal xiyaam barsàq moom ab diggale la, su diggante mag yowmal xiyaam la. Foofu da nga fay ne di xaar li nga daa def fii ci lu baax, lu ca ruuse rek ci ay tuyaaba ñu yónnee la ko foofee, dugal la ko ci compte bi. Bu fekkoon da ngaa fexe ba taxawal fii maanaam dayre bi, lu dayre bi gën a dox rek ñu lay bindale tuyaaba. Kër Sëñ Tuubaa gii ngeen di waaj te yàlla na ko Yàlla sotal, bu fekkee da nga cee def dara, kër Sëñ Tuubaa googu li feeg mi ngi fii ne am ñu koy jariñoo, am ñu fay ñëw, ay gan ñëw ñu leen fay daral, di fa def ay njàngum xasida, loolu lépp dañ lay bindal tuyaaba ji mu lay fekk. Dégg nga barsax. Barsax moom da nga fay toog moom di xaar, moom foofu mënoo jëfati, waaye jeexiti jëf yi, wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum, mooy jeexiti jëf yi moo lay fekk foofee. Safaan bi noonu la, bu fekkee da nga fay ne di tooñ nit ñi, di gàllankoor nit ñi, di indil ay jafe-jafe nit ñi, jafe-jafe yooyee li feeg waa ji mi ngi koy dund ak moom it jafe-jafe yooyu kum ko wàll, loolu lépp dañ la koy bindal foofee ci yow ma xew. Maanaam nañ la koy bindale mooy li nga yor ci tuyaaba la ñuy jox waa ji ak ña nga xam ne ñoo am. Xam fekkee nit ki dafa góorgóorlu ba taxawal, dégg nga, ab société wala dara, nga ñëw def say pexe ba jël mboolem alal ji mu amoon ci kontam, waa ji jóge ca, xam nga day fayit moom, wala moom dootu amat dara, tàmbalee zéro, liggéeyam yëpp yàqu, njabootam dañ ko tàmbalee yëg, ay doomam noonu ña doon jàngi, xam nga lam leen daa fayal dootu ko mënati. Doom yooyu itam ci la nañ waroon na mën a amee tawfeex ci buñ màggee dootu demeeti noonu. Jeexit yooyu yëpp nag dañ koy maasé di la ko bindal yow fa nga ne, maanaam gàllankoor gi doom joojeeg doom ja ci topp, ndax kii waroon naa mën a am ginnaaw bàyyam amoon na xéewal, moom doom ji waroon naa am situation bu baax, njàng mu baax nangam. Loolu nag bu amut day jeexital moom it ci ak ay njabootam ak ëllëg, maanaam jeexit yi noonu lay demee. Loolu lépp nañu maasé di la ko bindal. Nañ la ko bindale mooy sa la nga am ci lu baax la ñuy jox gaañ yi waxtu wu ne, li feeg jafe-jafe yaa ngi am di wéy rek. Yow it li nga bu fekkee dem nga ba deseetoo dara ci lu baax, ñu jël li gaa yu am ci ay safaan di la ko bindal. Moo tax Dinaa ko wax lu bare bare, maanaam jëf yi nii lu mat a bàyyi xel la, te jëf yi mënoo koo daw. Fi mu ne li ma koy misaal rek fii ci àdduna, nit ki bu defee mbir jeexit ja cay topp, daan yi cay topp, kooku mën a sit na cee def ay pexe ba daan gi daan yi bañ a am mbaa mu gën a woyof. Léeg-léeg sax jëf ji ci moom mën nañ caa teg, maanaam mën nañ ko fi bërëb mën nañ cee teg ay daan, waaye boo demee beneen bërëb ñu def ci, ñu teg ci neexal moom. Ni ma ko misaale ci Siin, dama dégg ñu ne maanaam doom am na noo ko fay amee, maanaam dañ lay tegi daan wala ñu tëj la ci kaso ba. Te am na ci seen réew yi bërëb yoo xam ne boo fa amee doom dañ lay gën a neexal, xam nga. Léegi xam nga kon yenn jëf la joo xam ne da maanaam la cee topp daa wuute. Loolu nag bokkut ak mbirum yomal xiyaam dara. Yomal xiyaam jëpp jëf joo def, bu dee lu baax la cee topp ci lu baax faw dana ca topp, kenn amu ci pexe, kenn mënta dox diggal lool. Bu dee lu bon la, la cay topp faw mu topp ci, kenn amu ci pexe. Loolu kenn mënu ko lijjanti, maanaam kenn amu ci pexe. Mi ngi mel ne ni ma koy misaale, mi ngi mel ne te ñaari jeexi ñaari anam la am. Mooy ci misaal, xam nga lu mel ne wéradi gi ñuy wax jabet, tey ki ko am dañ lay aaye lu mel ne suukar, nga xam ne boo toppee ci suukar si lekk diir bu néew da ngay faatu. Xam nga loolu du ci daat topp. Waaye loolu am na lu ko gën a jege. Li gën a jege mooy tey nit ki boo ko dóoroon balu fital fa saasa rek da daal daanu fi suuf. Sa loxo bi boo ko tegoon ci taal bi, fi nga ko fi tegee ak fi muy lakke benn la. Jëf yi nag rapport boobu la am diggam ak jeexit yi muy jur. Nga xam ne jamono yi ngay jëf jëf ji, jeexit ja daat nay am fa saasa, yaa ko dul gis nag ngir sa càggante ak sa xol bu gumba. Fa kashafna anka ghitaaka, booy faatu loolu la ñuy wax, dañ lay muril kiiraay nga janloog jeexit yooyee. Te jeexiti jëf yooyu duñ yem ci loolu, maanaam dañ ñëw bokk ci yow, ñoo lay tëgg itam ëllëg. Fi mu ne nit yàlla yi am na jëmm yoo xam ne bu ñu leen gisee dañuy gis sawara wuy takk ci seen biir, ndax sawar rek lañuy jëfandikoo. Li suñu borom wax: inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran. Nga xam ne jëmmi innama mooy yaakuluuna, mooy jamono yi ñuy jëfandikoo lii alali jirim ji ak alal ji nga xam ne moomuñu ko, jamono yooyu ay xal la ñuy jëfandikoo te yëguñu ko. Ni ma ko misaale, kenn ci gaa yu baax yi dafa am kum gane ji woon, waa ji indil ko xaal. Yàlla def bi mu xoolee xaal bi rek mu mel ni ay dem ginnaaw kër la janlool. Mu laaj ko: waaw yow, sa xaal bi foo ko jële? Ba mu ko sonalee laaj ko, mu ne ko daal xaal bi dama romb tool bi jàmbur daal, gis xaal bi kii ma jël ko. Nga xam ne moom loolu moo tax bi mu ko xoolee gis ne lii ay loolu day am. Kon jëmmi jëf yi nii, boo demee barsàq wala boo faatu, booy faatu, jamono yi ngay faatu nii, dañ lay wax: laqad kunta fii ghaflatin min hada fa basaruka al yawma hadid. Dañ lay wan jëf yépp nga gis ko, gis jeexit yi. Jëf yooyu nag day mujj bokk ci sa jëmm yow, nga xam ne foo jëm yóbbaale leen fa. Ci misaal, danaa ko misaal ci misaal ab këriñ boo ko jegee lee taal bi, xam nga mën naa tàng rek waaye du soppiku, du nekk, du tee mu nekk këriñ. Mooy jëf yi bu fekkee ne da nga ko jëf benn yoon wala ñaar, jeexit ju ndaw lay am, day mel ne pënd bu takk ci sa ruux, nga xam nit yàlla yi mën nañu jàlloog loolu. Waaye bu fekkee da nga dëkk ci di ko def, day mujj nekk jikko ci yow, melo ci yow. Waaye nag boo ci gënee nuur nag, day mujj bokk ci sa wujjóot nag ak sa jëmm, nga xam ne melo woowu day sax ci yow. Xam ne am na jëmm yoo xam daanaka doomu aadama lañ, waaye seen biir till lañ. Am ñoo xam ne doomu aadama lañ, waaye seen biir mbaam xuux lañ, damay jégal, dañoo topp seen bànneex. Am ñoo xam ne doomu aadama lañ, waaye seen biir seytaane suy taxaw lañ, ndax dañoo bari lu ñuy yàq ak lu ñuy jaxase ak lu ñuy wuruj ak i wor ak i mbir. Am ñoo xam ne malaayka muy taxaw lañ ci seen biir, nga xam ne sa biir sa dëgg-dëgg am. Xam nga yow jëmm ji nga seen nii moom karkaas la, ma kees rek la. Lim def ki ne ci sa biir yow mi nga xam ne boo toogee ba maanaam booy faatu kooki génn, nga xam ne tey mooy jëmm ji, kooke mooy yow. Loolu mooy sa ruux dëgg-dëgg. Kooke nag day mën a soppiku ba gën a doy waar. Moo tax jëf yi ak loolu mata bàyyi xel, te dara daa niinul ëllëg moom sëñ bi lépp la ñuy lijjanti, lépp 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 la suñu borom lijjanti. Borom du neenal dara, wax yeeg jëf yeeg. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam.
Mel na ne guddal naa ci loolu, xaw ma nag. Mënoon nañu taxaw ci malayka yi, loolu boo léegi sëñ Amar ñoom danañ ci def dar sax xam naa. Waaye yii moom xëy na mënoon nañu waxtaan sax waxtaanu murit, waaye di demee kan lii am na solo. Maanaam yu mel nii taxaw ci baax na. Maanaam nit ki ak fu mën a nekk na jiital xam pas-pas mu am ko ci Yàlla, li ñu war a fas ci Yàlla, xam li ñu war a fas ci sëriñ bi ak sëriñ bi, sëriñ bu mag bi nu àndal, xam li ñu war a fas ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu mag bi moom wax na nu li ñu war a fas ci sëriñ, nga xam ne moom mooy sunu sëriñ. Wax na nu ne sëriñ bi da ngay jàpp ne moo dox sa digganteeg sa borom. Xam nga kenn am na ñuy weddi sax yu mel noonu, waaye kenn koo xam ne day jël diineem ca Yàlla amul, faw nga jële ko ci nit. Rasulullahi mi nga xam ne sax moom la Yàlla yónni, xam nga daa doxale diggam ak moom Jibril alayhi salaam, wax ko ne ko ulaika alladina hadallahu fa bi hudahu muqtadi, royal ci ambiyaw Yàlla jiitoon. Moo tax waasita mënta ñàkk, koo xam ne si daa dox sa diggante ak sa borom. Kooku nag mooy Sëñ Tuubaa ci noonu. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee na li ngay def ak moom mooy da ngay topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Ñetteel ba itam da ngaa war a wóolu ne moom lum la digal Yàlla la ko digal, lum la tere Yàlla la ko tere. Maanaam bul sikk dara ci moom, wa tarku li atiraadi, maanaam sikk sàkk biir sax bul ko am ci sëñ bi. Boo ko amee rek yow doo gaaw a jariñu. Waaw, Sëñ Tuubaa doo wax ne moom jàppal ne lépp lu mu wax mbaa mu digle ko, Yàlla ci boppam moo ko wax mbaa mu digle ko. Bul may sa bopp wala sam xel muy jéem a sikk ci dara ci mbirum sëñ bi. Boo gisee mag ña foofee lañ nekkoon, foofee lañ nekkoon. Dafa am ku ma nettali ne kenn ci mag ñi àndoon sëñ Saaliw, nee na boobu sëñ bi daa doon julli tisbaar, mu amee ñaar rakkaa rek mu sëlmal. Nee na bi mu sëlmalee ñëpp ne cel, mujj ba mu yàgg sëñ bi ne waaw, am kum laaj ne ko waaw julli gi ndax mat na sax? Mu ne ko waaw Mbakke mat na sëkk kay, ndax bi nga amee ñaari mag am nga ñaari rakkaa yu mat sëkk doo ko sëlmal, def nga ñaari rakkaa yu mat sëkk doo ko sëlmal. Xam nga sëñ bi te tisbaar xam nga du ñaar, des ko def ñaar rakkaa, maanaam xam nga kooku moom sëñ bi xamee na, xam ci la xam ne kon moom des na. Waaye xam nga sëñ bi doone ko li maanaam li nga def matut. Waaw, moo tax loolu yi mag ñi maanaam teggin yooyu, loolu ci teggin lay dugg, teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a amee diggam ak sëñ bi ak diggam ak mbokki taalibe yi. Xam nga daay nettali loo xam ne xaw naa xoromu ni, waaye day wane teggini mag ña. Mag ña dafa am sëñ bi dégg naa dafa mas a dégg lu yëngu, mu laaj waaw li yëngu lu mu doon. Am kenn ci mag ñi ne ko bu ma ci amee ndigal de leeral la ko. Nee na mu ne ko waaw bismillah. Mu ne ko jaamu bi Yàlla la wala jaa Yàlla la boo xam ni dafa xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen, te borom wërsëg wa dégg nga maanaam amu ca ndigal, te amu ca ndigal. Maanaam jaamu Yàlla, jaa Yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga kooku ne borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Ne tuut tànk yowoon ca penc ma nag di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ka jiitu lañ dab, ka jiitu lañ dab ba di ko teg ko ay bant. Nga xam ne moom maanaam leeral na mbir mi nam demee lépp te dara ci tooñ amu ci. Ndax boo noonu dafa sàcc rek yow tuumaal nga waaji, maanaam man bu doon kenn ci noonu tuut tànk itam waxut ne kii, waaye dafa xam ne seeni tànk tuuti, xam nga lu ne mën naa nekk seen biir, mën naa nekk ku ne gone, ndax boo nee gone rek day mel ne yaa ko mag wala yaa ko féete kaw. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Kon loolu it noonu rek la ñuy àndee ko sëriñ, mooy sëñ bu mag bi bokk, mooy nangul ko ginnaaw boo ko tànnee nag. Sëñ moom waxu la kaay ànd ak man. Nee na sëriñ itam ba ci xam nga sëñ moom boo gisut it faaw nga am buntu ci moom koo jaar, koo xam ne jaaroon na ci ko, maanaam koo aju, koo xam ne aju woon na ci ko aju ci sëñ ba. Loolu mënta ñàkk ci yoon wi. Waaye loolu it sëñ bi dala bàyyi ak sa tànn yow. Wax na la itam am ñoo xam ne dala wax ne ñoom bul ànd ak ñoom, wal taxdaru suxbata kulli fasiqi izaaka bil muridi xayru laayiqi. Nee na yelul ci murid, rafetul ci moom, jékkul, jaaduwul muy ànd ak ab saay-saay. Wax na itam wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Koo gisit mu bëgg a gën a fawq ñëpp, maanaam yëg boppam Nee na kooku it nekku fa ñukk, fa daxu mooy nekku fa ñukk. Yaa murid, waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Bul ànd ak koo xam ne ku bëgg àdduna la baa ko xel ma neexul. Xam nga wax noonu ay mela ci ku ne àndal, waaye boo xasee nag ba tànn ba ànd ak kenn nag, kooku yow da nga koo jaay sa bopp. Bul fàtte ne jaayante mooy jaay sa bopp la, waaye jaayante nag sa bopp nag yàlla nga koy jaay. Xam nga, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha, maanaam yàlla ci moom la ñuy jaayanteel, mooy sa bopp nga jaay. Inna allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Léegi nag jaayante, boo jaayee sa bopp nag, xam nga am moom yow moomatoo kon sa bopp, mooy sëñ bi da nga ko may muy soppaxndiku ci yow, sañ laa digal, sañ laa tere, sañ laa génn ci mbir, sañ la caa dugal. Léegi nag boo fekkee da ngaa jaayante ak sëñ ba noppi nag, maanaam bëgg a jëfandikoo sam xel ci maanaam lu mu la digal nga seetantal, bu la arrangé nga def, bu la arrangé woon nga kii. Xam nga loolu li ma benn genn kilifa masa wax ne dafa am taalibeem boo xam da ko am yu mu koy digal, nin taalibe bi ne ko lii de maanaam ci sama vie privée la. Xam nga loolu yow boo xasee jaayante ba xam nga vie privée loolu amatul foofu. Mi nga beneen guddal naa.